Bu ko defee nag, bu ñu gestoo xool ci 8 at yi nga xam ne Touba ca Kanam am na ko, tàmbalee ko ci 1er janvier 2017 ba ci 31 décembre 2024, toll ci 8 at. Li nga xam ne Touba ca Kanam jot na ko dajale booba ak léegi ci koppar, ci 12 milliards 600 millions lay tollool, mooy 12 milliards ak 600 millions. Teg na weccet sax, weccet yi dama ko indi ni ma ko waxee léegi, chiffre rond yi rek laa indi. 12 milliards 600 millions yooyu, Touba ca Kanam jël na ci 12 milliards 100, maanaam 12 milliards ak 100 millions, delloowaat ko ci dëkk bi. Anam gim ko ci delloowee tamit nag, dugal na ko ci luy tolloog 30 naal, maa 30 projet ak juróom. Li Touba ca Kanam di yëngu yëpp, boo xoolee nombre de projets yi, ci 35 lay toll. Léeg-léeg sax mën na koo yées tuuti, léeg-léeg mën na koo ëpp tuuti, mi ngi aju ci tolluwaay ak yooyu. Waaye loolu tamit mi ngi séddalikoo ci juróom-ñetti pàcc, ci juróom-ñetti secteur: lu mel ne éducation, lu mel ne santé, lu mel ne environnement, te environnement googu dafa yaatu lool, waaye xëy na reboisement moo ci gën a fës ak tonni mbalit, lu mel ne defarum yoon yi, defar ay tale ki canal ak yooyu, lu mel ne éclairage public, lu mel ne social, lu mel ne wàllu ndoxum naan wala ndox rek ci anam gu yaatu, waaye ndoxum naan ci gën a fës, ak lu mel ne wàllu formation professionnelle. Juróom ñetti domaines yi ñu wax nag, séddali ko ci 30 projet ak juróom yépp, dafay delluwaat ci li ñuy wax les services sociaux de base, te mooy aw nit bu ñu dajaloo ci bërëb ba doon fa mbooloo mu bari, day am yu ñuy yittewoo yu mënta ñàkk. Yooyu ñuy yittewoo te mënta ñàkk nag, yooyu ci la Touba ca Kanam dugal loxoom. Te yooyu ñaare saa su jëmee kanam rek, li muy tekki mooy communauté boobu, askan woowu wala dëkk boobu ma ngay gën a jëm ci kanam. Naka jekk na mi ngi jëm ci kanam, waaye màggaayub dëkk bi, mbooloo mi ni muy yokkee, ni dëkk bi yokkee, ñëpp xam nañ ne màggaayub dëkk boobu daa gën a gaaw fuuf li ko waroon a gunge nag ci li nit ñi mënta ñàkk. Loolu moo tax li ñuy wax pression sociale bi xaw naa bari tuuti. Déficit yi nga xam ne tamit feeñ na ci domaine yooyu ñu lim léegi, domaine boo ci jël rek, boo ñëwee ci éducation, santé, bu ci rek da ngay gis ne li ci dëkk bi waroon a am kat àggagu fa, ngir màggu dëkk bi daa gën a gaaw ci loolu nam koy amee. Loolu moo tax ñu war a gën a baral jéego yi, gën cee mën a liggéeyal sëriñ bu wér a wér a wér. Bu ko defee nag, liñ ci dolliwaat mooy depuis 2017 googu Touba ca Kanam sosoo ba tey jii, toll ci 8 at, boo ci boolee sax weer yi ñu jot a amagum ci 2025 bi, toll ci 3 weer wala boog 2 weer ak tuuti boog, day daal di nekk kon 8 at ak 2 weer ak tuuti. Booba ba tey jii, weer wu nekk wu nekk Touba ca Kanam def na bilan, bilan boo xam ne day wax lim jot, fan la ko jotee, fan la jaaree ba dugg ci Touba ca Kanam, biñ ko jotee ba noppi tamit ñaata lañ ci génnee def ko ci liggéey yi ñu doon wax léegi, biñ ko ci génnee ba noppi ñaata moo def ci keesu Touba ca Kanam. Weer wu nekk def nañ ko. Njëlbéen ga sax, ba Touba ca Kanam doon doog a tàmbali, bilan bi dañ ko daan def rek ci WhatsApp, partagé ko ci groupe Touba ca Kanam yi. Bi mu doxee tuuti rek lañ ko tàmbalee def vidéo nag léegi, di ko gën a yaatal, di ko dugal ci chaîne YouTube yi, nit ñi mën ci jot fu nekk. Nga xam ne fu waaye mën a nekk tey topp Touba ca Kanam, man ngay defal sa bopp comptabilité, di xam collecte bi fan la toll, dépense yi ci yenn secteur lañ ko dugal. Te li bokk na ci li ci ëpp solo sax mooy li ñuy investir at mu jot, weer wu nekk la ñuy investir. Buñ lay wan vidéo bi, dañ lay wanaale image yuy firndeel ne koppar yii ñu lay wax fii la jëm, mi ngi nii. Bu dee bâtiment la, ñu wan la fa bâtiment ba toll; bu dee oto buñ ci jënd, ñu wan la oto ba; bu dee ndox muñ ci yóbbu ci bërëb, wala lampe buñ ci taal, wala daara juñ ci tabax, wala lu mën a doon, dañ la koy wanaale ci image ba nga mën koo gis, te boo waaxoo dem fekk ko fa ci jëmm. Loolu tamit nag bokk ci yu bees yi nga xam ne bi Touba ca Kanam ñëwee indi na ko, te mooy xeetu transparence bu mel noonu. Néew na ci àdduna bi nga fekk kuréel guy doxee noonu di génnee bilan mensuel. Xëy na bilan annuel xam nañ ko, wala 6 weer yu nekk wala yu ni mel, waaye mensuel moom néew na, rawatina kuréel gu mag. Beneen bi ci toppaat tamit mooy teg xeer, teg aw xeer ci benn liggéey bu mag.
Ñu dox ab diir, ñu woowaat la yow mi tegoon xeer wi wala ña ko fekke woon, ne leen kaay leen ñu inauguré ko, liggéey ba mat na. Loolu tamit nur na ni lu yomb ci niñ ko gisee, waaye kuy xool yeneen kuréel ak yeneen doxalin da nga xam ne lu jafe-jafe la. Bare waa na ñuy teg xeer ngir tàmbali mbir ci xeeti liggéey yu mel nii, waaye balaa ñuy woowaat ne ñëw leen inauguré, léeg-léeg sax projet ba mën naa dem ba yàgg ñu far ko bàyyi mu naax saay. Loolu li muy faral danay ba am, danay bari wala mu yàgg yàgg. Te loolu bokk na ci tawfiix ji nga xam ne ci mbaaxuk sëriñ bi ñuy liggéeyal ak barkeem ak loxoom bu mu leer naan ñu ne mi ngi ci, tax na ba Touba ca Kanam li ëpp ci yi muy teg xeer bi dana woote waat ñëw ne nañ ko inauguré, te loolu bët mën na cee tegu. Mu mel na nag li nga xam ne wax naa ko fi léegi ci wàllum koppar, nekkul ne rek loolu mooy solos liggéey bi, moo ci ëpp solo naam, ndax dañuy wax ne objectif bi mooy di dajale weer wu nekk 2 milliards, at mu nekk 24 milliards. Mébét mu rëy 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 la. Kuñ ko wax man nga ne loolu mënta ne, waaye buñ la leeralee niñ jàpp ne noonu lañ ko bëgg a jaare ngir ma mën a nekk, bu boobaa da nga nangu ne mën naa ne. Mu des nag lu ko tee mën a ne. Loolu mënees na cee ñëwaat, kenn ku ne joxe ci sa xalaat lu tax mën a gut a nekk ba tey bokk, lu tax àgguñ ci. Waaye li ma ci bëggoon a wax mooy yëmul rek ci loolu, dafa am leneen lu am solo lu muy yóbbaale, ndax bilan bi ñu fi wax léegi ne moom la Touba ca Kanam def ci 35 projets yooyu ci huit domaines. Bilan boobu, boo jàngatoon projet yépp nga jox ko expert mu xayma ko ba noppi, ñu wax somme biñ ci def, danaan mënta nekk yenn wun maanaa. Kon am na leneen lu tax mu loolu mën a nekk, ndax bilan ñaar la: buñ mën a làmb di ko daj ak boo xam ne mënee su ko làmb di ko daj waaye des koy xam. Biñ mënta làmb di ko daj tam nekk loo xam ne boo ko valoriser woon mu nekk somme bu mag a mag a mag bu ci waroon a dolliku, mooy jaayante gi nga xam ne ñi yor liggéeyu Touba ca Kanam bi di ci nab nabi ñu ngi ko ciy def. Mën naa ciy joxe misaal mu nuru lu yomb tañ xam ko ni mooy nii Cheikh Abdou Samad def ubbi bërëb bi nga xam ne mbooloo mu bare fi daje, yaatal ci Touba ca Kanam, di ci waxtaan, di ko soññee. Bu doon entreprise normale la, moom mii di koo xam ne day yëngu ci yëngu-yëngu yi àdduna yi rek, loolu buñ ko xayma woon, valoriser ko, mën naa doon montant bu mag ci wàllu communication ak kàddu boppam moom ci boppam moom, daraja ji ko suñ borom jox, macha Allah, yàlla na gën a jëm kanam, ak ñu mel ne moom ci ay mbokkam mën a yëkkati seen kàddu. Loolu boo ko doon valoriser, damay wax bu fekkonte ne ci geneen anam la doon amee, loolu kenn mënu koo fay, day bari bari. Waaye boo xam ne loolu dafa bokk ci yi nga xam ne mooy bilan immatériel bi nga xam ne mën nañ koo limaale. Waaye boo ci boolee nag donga yi nga xam ne ñi ngi takk seen digg nekk ci mbooloo mi, ànd ak kilifa yi ku mel ne Serigne Abibou mi, ku mel ne Serigne Abdou Lahad ak yeneen sang si nga xam ne bokk nañu ak ñoom liggéey bi, di ci sonn suba ngoon guddeeg bëccëg, nga xam ne liggéeyu Touba ca Kanam amul taxaw, réunion yi amut àpp, jamono néew na waxtu wuy jàll woo xam ne benn commission nekku ci réunion, moo xam ci WhatsApp la ñuy réunion virtuel wala ñuy réunion physique, nekk sur le terrain toujours. Loolu boo ko doon xayma ji ko jéem a valoriser, montant bi day ëpp lii ñuy wax nii. Boo ci boolee borom xam-xam yi nga xam ne jamono ñu nekk ñi ngi joxe addiyee xam-xam ci liggéey bi, nga xam ne am na projet yoo xam ne étude de faisabilité yi rek ay millions koy def, ab taalibe mën a taxaw jaayante ko, liggéey ko liggéey bu mucc ay ba noppi def ko addiyee Sëñ Touba. Loolu yëpp boo ko boole woon di ko xayma, da nga gis ne li Touba ca Kanam réalisé, montant bi ñuy wax ne moom lañ ci def ëpp na ko lool. Dafa am leneen lu bokk ci ginnaaw, loo lu nekk ci ginnaaw loo xam ne valoriser wuñ ko, calculer ko ci, te mooy xitma gi nga xam ne moom la nit ñi di def ci liggéey bi. Force boobu nag dafa bokk ci li nu war a yee, rawatina nun donga yi, gën ñoo mën a soññ ci ne liggéey bi sëriñ bi dafa barkeel, te loo ci laal résultat bu mel nii lay jur. Li koy sabab mooy taalibe yi bëgg guñ bëgg sëriñ bi ba amuñ ci moom sago, ba saa suñu yëkkatee lu leer nañ ne ci moom la jëm, ñëpp mën caa soobu, mën caa def yitte. Léegi nag mu des leneen loo xam ne dafa mat a bàyyi xel, mooy sëñ Babacar Lo wax na ko, Touba ca Kanam bu doon 100 nit lay wut, lay woo ci liggéey bii ngir ñuy joxe weer wu dee, juróom-ñett a ko wuy seegum, mu def 92 ñu ñëwagut. 92 ñu ñëwagut ñooñu nag, nu ñuy def bañ ñëw? Nan la ñuy def bañ ñëw? Loolu fi mu ne nii Bu ñuy wax défi bi gën a rëy ci Touba ca kanam mooy loolu, mooy défi bi gën a rëy ci, donte yeneen défi am na, ndax défi organisationnel, nosin wi di ko gën a jekk-jekkal, di gën a yëkkati xalaat yi, di gën a yëkkati pexe yi, li ñuy wax stratégie. Loolu moom du jeex mukk, mook liggéey bi ñooy ànd. Waaye fexe ba objectif bi nga amoon ngay dox at mu jot di am ay jéego yu am solo jëm ca, loolu mooy dëgg dëgg liggéey bi nga xam ne moom képp koo xam ne jàpp nga ne Touba ca kanam lii muy def am na solo, jàpp nga ne li dëkk bi yittewoo te muy lu baree baree bari te lépp jàmp, te mu mel ne màggu dëkk bi saa su nekk mi ngi gën a jiitu li dëkk bi yittewoo, képp ku jàpp ne lii Touba ca kanam di def, loolu ci Touba ca kanam di liggéey lu am solo la, loo xam ne boo ko appuyé mu war a mën a dox, war ngaa dugal sa loxo ci nu ñuy def ba dox boobu gën a gaaw, nu ñuy def ba dox boobu gën a gaaw, nan la ñuy def ba dox boobu gën a gaaw. Ngir nag dox boobu gën a gaaw, faaw rek yëg-yëg yi day gëndaloo, yëg-yëg yi day gëndaloo, faaw soññante bi day takkarnaase lool lool. Ndax li ci gën a yéeme mooy ne maanaam problème yii nga xam ne yëpp nit ñaa ngi koy nemmiku ci dëkk bi, te ku di taalibe ku nekk boo sañoon sa yéene moo doonoon mboolem yiñ fiy wax ci luy nuru ay jafe-jafe moom yëpp ay dañ ba set wet. Li ko mën a saafara daa nekk ci suñuy loxo ci anam gu jàppandi. Loolu moo yéeme, maanaam li yéeme mooy li ko mën a saafara daa nekk ci suñuy loxo ci anam gu jàppandee jàppande, te mooy weer wu nekk 200. Weer wu nekk 200, li ëpp ci nit ñi mën nañ ko, li ëpp ci nit ñi mën nañ ko. Gàllankoor bi nag, li ma doon wax ci anam gu yéeme yéeme mooy 200 woowu li ëpp ci taalibe Serigne Touba yi kenn ku nekk mën nga koy joxe par weer, te li ci yéeme mooy du la yàqal dara ca la nga daan def, du la yàqal dara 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 ci li nga doon def. Addiye ja nga daan joxe sa kër sëriñ du la ko yàqal, du la yàqal sa dépense bu kër, du la yàqal la la war ci sa njaboot ak say mbokk ak yeneen yi nga war a defaat ci yeneen i anam, mën nga koo boole te du la wàññi dara. Li ëpp ci ñoom mën nañ ko. Kon day mel ne solution bi jàppandi na ci kenn ku nekk ci ñun, solution baa ngi ci loxoom. Waaye dafay mel ne am na lu ku ne ci biir wala lu ne ci biir luy wax ne luy xaw a indi ay jeexi jaaxa léeg-léeg ci day mel ne koppar yi bu tàmbalee dajale, bu tàmbalee bari, day nuru ne maanaam dafa am koo xam ne moom moo koy joxe, wala dafa am ci kum diis ci moom, wala nit ki ci biir boppam. Loolu nag yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, moo koy faral di def, di xoqatal nit ñi ci ak ragal. Seytaanu ya'idukumul faqr, ab liggéeyama mooy mu mel ne 200 200 yooyu day mujj mel ne somme bu baree baree bari boo xam day bàyyi ko ci yow. Loolu léeg-léeg booy wax ak nit ñi dangay gis koo xam ne day mel ne yëg-yëg boobu lay xaw a am, te mu mel ne wallaay lu yomb yomb la. Waaye gàllankoor bi dafa am feneen fu mu nekk, mooy ndaw ñi, ñi ëpp ci ñoom dañoo joxewut, ñu ëpp ci ñoom dañoo joxewut. Te xëy na dëgg la, Sénégal ñi ngi wax ne 18 million ñoo fi nekk, 18 millions ñoo fi nekk ci aw nit, te 2 millions yi nga xam ne moom lañ doon soxla kenn ku nekk joxe 200, boo ko xoolee day mel ne 11 nit ci 100 nit yoo dajale, maanaam 11% ci population Sénégal, bu kenn ku ne doon joxe aw 200 moo ñuy may at mu nekk 24 milliards, 11% de la population. Waaye ci biir loolu nag da ngay gis ne dañ naan li ëpp 70 seeni at matagut fanweer wala matagut 35, maanaam ay ndaw lañ. 100 boo jël, 100 nit yoo dajale, la ëpp 70 ca ñoom seeni at à peu près ci fanweer, 35 lay toll, ñoom mat na ko. Te li ëpp ci ñuy joxe ci Touba ca kanam seeni at ëpp na 35. Kon da ngay daal di gis ne bu rente da ngaa dajale murid yëpp, bu la neexee jàpp ne 100 boo jël ci murid yi 70 yi joxe wuñu, ndax 70 yi ay ndaw lañ, seeni at yées na fanweer. Kon day mel ne 100 boo jël fanweer a cay joxe, maanaam la cay joxe ci seen biir ñoom fanweer la, ca fanweer yooyu nga ko mën a génne, te fanweer yëpp sax joxe wuñ. Foofu da ngay gis ne kon liggéey bi dafa jëm dëgg dëgg ci soññ ndaw ñi ñu ciy barkeelu. Tey dafa am jeneen tawfeex ju ci nekk, ndax mas naa ko wax ci benn jotaay, képp koo xam ne da ngaa am ak njaboot nga nemmeeku leen gis ci seen biir koo xam ne ma ngay góorgóorlu di dajale weer wu nekk mu jéem a kot koti ba génneew 200 def ko ci Touba ca kanam. Bu la neexee sa xel ak sa njort mën naa rafet ci ne doom jooju kuy tekki lay doon.
Te loolu mën ngaa boole ñaar yëpp. Liggéeyal sëriñ bi dafa am zahir ak baatin. Zahir si moom daf lay jox ci saa si ne nit ku am pas-pas, ku am teel a am gis-gis bu sori, ku am jom, koo xam ne mi ngi bàyyi xel li ko wër, xam waru garam, xam ne mbir mi da cee war a dugal loxoom ndax ci la bokk. Te lu mel noonu heure bu xasee ba nekk ci nit rek, nit kooku mënees naa rafet njort ci moom ci ne kuy teel a tekki dara, kuy teel a amal njariñ boppam, amal njariñ ñooñam lay doon. Loolu dafa bokk ci yi ñu war di soññee. Waaye beneen bi ci toppaan mooy yëg-yëg bi daa war a maase, daa war a gëndaloo. Ñi nga xam ne ñëpp Yàlla dogal na ci ñoom ñu conscient, maanaam ñu yeewu, xam doxinu jamono fu mu toll, xam li teraanga ji nekk ci mënal sa bopp, xam teraanga ji ak tawféex ji nekk ci liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bii, fexe ba dugal ci sa loxo ci tabaxu dëkk bi ci anam gépp, li ci nekk ci àdduna ak alaxira. Ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu xam ko, xaw cee yeewu, ndax mbooloo yi bu ñu àndee, ñi ëpp ci nit ñi mën naa am suñu borom nattoo ne leen duñ nekk ci yenn niveau yi, duñ tolloo ay darajaat ci wàllu xam-xam ak xalaat. Waaye ñi nga xam ne suñu borom defal na leen tawféex ñu am xam-xam ak xalaat boobu, ñoom dañoo war a taxaw tem ci yanu liggéey bu mel nii, di ko communiquer, di ko jokkalante ba mu gëndaloo, ba nit ñi am ci yëg-yëg bu maase. Bu boobaa kéemtaan yi nga xam ne mooy kéemtaan yu tegaloo yu bari yii ci suñuy kanam ba mu ëpp ba bu natuñ koo gis di kéemtaan yi sëriñ bi, bii dina ñëw dolli ko ci doon bu zahir nag boo xam ne day tolloo ak fi jamono toll ba noppi raw ko. Xam naa li may wax gudd na, jaxasoo na, waaye wax ju ànd ak yéene la rek ak kii moo tax moo ngi sant bu baax, tey gërëmaat, tey dellu di jaajëfalaat sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, di ko jaajëfal bu baax ci taxawaay yu am solo yi, di ko ñaanal suñu borom dolli ko gën a taxawal, gën koo dëgëral, ak mboolem ñi nga xam ne nag ñi ngi koy jàppale ci liggéey yu am solo yi muy def. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.